Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wala xawla wala xawata illa billah aliyul azim. Maa ngi nuyu waa Sénégal, di nuyu àddina, di nuyu ñëpp. Man Ndeye Coumba Coulibaly Madre Peace. Ah, rumeur bi ma dégg muy daw nag ci réseaux sociaux yi, internet bi, ma leen di wax nag ne maa ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci sang-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant Sidi Cheikh Ahmed Tijani radiyallahu taala anhu, ak di sant sama wasila Sidi Aboubacar Sy Malick radiyallahu taala anhu. Di leen wax ne rek maa ngi nii toog, maa ngi sant Yàlla bu baax. Ah, dara jotuma nag, maa ngi sant di sàkku nag Yàlla sunu borom na ma may gudd fan. Maa ngi nii toog ci sama njaboot, toog ci sama wetu borom kër, dara jotuma. Rumeur bi dal nag, dara jotuma, maa ngi sant bu baax. Maa ngi nii di ñaan nag Yàlla sunu borom gën a ñot di sama fan, may ma gudd fan ak wër, ma yàgg di bégal waa Sénégal. Di ñaan bu baax Yàlla lafal ma cat ak làmmiñ ak musiba ak seytaani, ah, ci darajay sang-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndeye Coumba nag mi ngi nii di sàkku ci ñaan nag, ci ñaan ci Sénégalais, di ñaan ci kilifa diine yi, kilifa aada yi, ñu gën a ñaanal ma, ma Yàlla gën a ñoddi sama fan, ma gudd fan, wër, ànd ak tawféex, mën a yàgg di leen bégal ci biir réew mi.
Yes Actu. L'actualité, c'est ici, clique. Yes Actu. L'information rapide, fiable. Yes Actu. Yes Actu, notre site préféré. Yes Actu. L'information rapide, fiable. Yes Actu. Yes Actu.